أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi nga xamee ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamee ne mooy nuyoo waa ajjana buñ duggee biir ajjana, muy jàmmi Yàlla, yërmandeem ak barkeem, Yàlla na boole nekk ci ñun ñëpp. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi sant suñ Borom subhaanahu wa taala, moom mi wàccee weeru koor ci ñun, mu nekk weer woo xamee ni dañ ci laabal suñu xol yi, di ci sellal suñu ruux yi, di ci njëkkante, di ci def ay yiw. Ñu ngi koy ñaan moom buur bi subhaanahu wa taala, bépp yiw bu ñuy def Yàlla nañu ko nangul, waaye bépp rëcc-rëcc buñ ci am Yàlla nañu ko baal. Ñu ngi koy ñaan itam mu jullil ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne risaala ak nubuwa bi mu ko joxoon jotali na ko ba mu yegg si ñun. Gëm nañ ko te topp nañ ko, te ci lañ fas yéene yar njaboot gi ilaa yawmi diini. Mbokk yi, waxtaanu koor tey ñuy waxtaanee xëdd, muy mbir moo xamee ni cekkeen yi ak njaween yi lu ñu bëgg la lool. Duñ ci des ginnaaw te musuñ cee des ginnaaw. Wa ala kulli xaalin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, mu ne jóg leen di xëdd, ndax xëdd kat barke mu ngi ci. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mooy ki nga xamee ne moom moo ko nettali. Yonent bi ne: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Ma ne doy na rek mbir moo xamee ne am na barke ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy wax ne nañ ko def ndax barke mu ngi ci. Ma ne loolu war naa tax kenn ku nekk daal di bàyyi xel ci xëdd, bañ koo bàyyee cekkeen yi ak njaween yi di jokk nag di xëdd. Ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ni, mu ne xëdd leen donte ke ne benn guuxu ndox rek ngeen di jël naan ko, loolu xëdd la tudd. Ma ne doomi aadama bi bu jëlee benn guuxu ndox mu naan ko, loolu xëdd la tudd. Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu moom moo ñu ko nettali. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: assaxuuru baraka, fala tad'uuhu walaw an yajraa ahadukum maan. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xëdd day barke mu ngi ci, kon nag bu leen ko bàyyi. Kon loolu ndigal la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko taayelee, ma ne bu ko taayelee del jóg, donte ke ne da nga yéetu buteelu ndox mi, guux benn guux, wala nga jël ab tàndarma lekk ko, loolu xëdd la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: walaw an yajraa ahadukum maan, donte ke ne kenn ci yéen benn guuxu ndox lay naan, loolu xëdd la tudd. Ci beneen xadis ba tey, Abi Saïd al-Xudri moo ko nettali. Soo demee ci Abu Daawuda noonu nga ko fay fekkee. Yonent bi ne: ni'ma saxuurul mu'min at-tamr. Mu ne aka baax waay jullit bu xamoon li ci tàndarma, dana ko jël di ko xëddee. Wa ala kulli xaalin, ma ne mbir la bu am solo boo xamee ne waruñ koo bàyyee cekkeen yi ak njaween yi. Ndax benn dinaa la tuddal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dinañuy wax ni, mu ne jóg leen di xëdd, ndax ñiy jóg di xëdd waxtu woowu malaaka yi dañ leen di ñaanal jàmm. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirina.
Suñ borom subhaanahu wa taala day may jàmm ñi di jóg di xëdd, ba pare mu digal malaaka yi ñu leen di ñaanal jàmm. Ba tey doy na xëdd. Doomi aadama bi bu jógee waxtu woowu, waxtu wu barkeel la boo xamee ne suñ borom subhaanahu wa taala ña cay jóg mu ngi leen di tàgg ci Alquran. Boo demee ci suratu Ali Imran, muy surat numéro 3, suñ borom mu ngi wax naan: wal mustaghfirina bil asxaari, ñi nga xamee ne dañuy jóg ca njël di xëdd di jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala, ñooñu suñ borom daf leen di jéggal. Ndax waxtu woowu day malaaka yi dañuy wàcc jóge ci asamaan ñëw naan: ana ñi nga xamee ne ñooy tuub, suñ borom subhaanahu wa taala nangul leen tuub. Ana ñiy jéggalu, suñ borom di leen di jéggal. Loolu nag duñ dañ du ko wax foofu ak jant bi di fenk. Ma ne beneen bi mooy doomi aadama bi bu jógee di xëdd, rawatina mu fekk dafa nekk ak fameem, nga xam ne daf leen yee wala dafay préparer li ñuy ndogoo, waxtu yooyu yépp suñ borom subhaanahu wa taala daf leen siy bindal ay tiyaaba. Te it nag yow borom famille, mu yow père de famille wala mère de famille, bul wax man duma xëdd rek, kër gi kenn du xëdd. Yonent bi nee na bul loree te bul nangu ku la lor. Kon jógal nga jàngale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ko njaboot gi, te loolu mooy nga jóg xëdd. Su boobaa ñoom it dañuy daal di jóg xëdd. Beneen bi mooy doomi aadama bi bu jógee di xëdd, wuute na ak ahlul kitaab yi, juif yi ni ñuy def, yow wuute nga ak ñoom, ndax ñoom day digg guddi lañ daa bàyyi lekk, bàyyi naan. Yow nag suñ borom subhaanahu wa taala yóbbu la ba ci fajar gi nga jóg nag di xëdd. Kon loolu mooy seen différencier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina wax ne, soo demee ci saxiixu Muslim noonu nga ko fay fekkee, mu ne li ñuy tàqali suñu woor ñun jullit ñi ak wooru yahud yi mooy xëdd. Ndax yow da ngay jóg ci fajar gi daal di lekk dara wala nga naan dara, ñoom loolu amuñ ci woon droit. Wa ala kulli xaalin, nañ leen farataal xëdd, xam ne mbir mu am solo la moo xamee ne sallallahu alayhi wa sallam daal dinay wax ni am na barke, bu leen ko bàyyi, jóg leen di xëdd. Mbokk yi, kon nag ñun ñëpp nañ ànd fonk ko, fonk le ko njaboot gi te jàngal leen ko. Yàlla na Yàlla def suñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñun ñëpp ñu daal di koy topp. Moo ni ay caaxaan, bañ xam ne li caaxaan la, ñun ñëpp ñu wan ko ginnaaw. Yàlla na Yàlla saafara ñi nekk ci hôpital yi, ñi nga xamee ne ñoom ñoo tawat tey soo xaalee ak moom, yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi toog ci kër yi di sëy te suñ borom subhaanahu wa taala rek tax, yàlla na Yàlla barkeel seen sëy yi. Waxtu wi ñi ciy xëy, yàlla na Yàlla barkeel seen xëy yi. Ñi ciy gont it, yàlla na Yàlla barkeel seen ngont yi. Ñi nga xamee ne dañuy fanaan it, yàlla na Yàlla barkeel guddi yi. Kon nag képp koo xamee ne am na jafe-jafe ak bu mënti nekk, yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala teggil ko ko. Ñi ci prison yi, yàlla na Yàlla génne leen bañ dellu ci seen njaboot. Ñi di sëy te bëgg njaboot, yàlla na Yàlla may leen ko te yàlla na barkeel. Ñi amagul borom kër wala amaguñ ay soxna, ñoom it yàlla na Yàlla tànnal leen yi gën ci ñoom, jox leen ko te mu barkeel ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dëgëral suñu gëm Yàlla, yàlla na Yàlla dundal ñu, rey ñu te dekkil ñu ci diine lislaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Haj Malick fii ci Bergamo. Waxtu xëdd wi mu ngi yem 4 heures 57 minutes. Boo ci tegee 10 minutes muy 5 heures 7 minutes, ci la ñuy julli fajar. Waxtu ndogu wi mu ngi tolloog 20 heures 2 minutes. Boo ci tegee 5 minutes muy 20 heures 7 minutes, ci la ñuy julli timis. Allahumma laka sumt wa bika amantu Wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah.